Damay wax salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Yoff TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci seen ànd ak seen télévision locale. Comme niñ tàmmee doon ko defee saa su ne rek, xam ngeen ne bu ngeen gisee fi ma nekk, yaakaar naa ne du ngeen ko laaj, ndax gis ngeen démb dem nañ fi nga xamante ne mooy Tongoor, daal di jël seen entraînement. Lan moo xew? Ñu ne finalu zone 6 bi nga xamante ne ñu ngi koy amal àjjuma la naroon am le 2 mai, envoyé lii nañ ko, yóbbu nañ ko ba nga xamante ne dimanche lay am fële ci Iba Mar, incha Allah. Kon nag xam nga rek li ñuy wax chaque jour, ñoom ñu ngi fi, joueur yaa ngi fi, xale yaa ngi fi tamit. Wax dëgg Yàlla, si kanam ñoom tam dinañ ambiance comme ni mu demee woon. Ñu def ko Tongoor rek la ñuy ñëw defaat ko. Ba tax na si kanam dinañ waxtaan ak coach, dinañ waxtaan ak joueur, dinañ waxtaan ak supporter, ah ñu daal di wootante tamit ci fair play, parce que yaakaar naa ne ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene seq final bi, dina metti, dina yëngu comme niñ koy waxee. Maa ngi gis nag kenn koo xamante ne mi ngi fi, kenn dootu ko présenté fii, wax dëgg Yàlla, mu nekk ci ASC Ndëngaañ bi, am fi taxawaay bu mucc ay boo xamante ne kenn dootu ko naatable, muy Ablaye Lo. Laay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Di la ziar bu baax tey.
Di la ko delloo bu baax a baax.
Ani naka ngeen di waajalee seen final bi tey?
Waaw, final bi moom ñu ngi koy waaj si jàmm ak si fair play surtout, parce que ñun Ndëngaañ ku ñoo xam ni amoon na ay temps daan nañ ñu collé benn motif bi quoi, mais ku ñu xool bu baax xam ne ñun changé nañ bu baax a baax a baax. Moo ñu waral ñu amoon trophée bi ñu amoon bii passé, parce que dañ liggéey yaru am ndam moo ñu may.
Lan nga tuddee collé motif?
Waaw, parce que dañ boo xoolee at yi passé dañ naa foo benn at ñu añ ñu 2 ans, ñu toog 2 ans am lu retard, mais biñ demee toog xoolaat suñu bopp, ñu xam ne ñun yaru moo ñu war a may liñ bëgg. Buñ toogee nag ñu yaru, c'est lañ amee liñ am noonu. Ba tax na fu mu toll nii chaque année ñu war a mën a jouer final.
Ngeen di dajeeg nit benn équipe boo xamante ne comme li ñuy wax yéen ak ñoom derby la boo xamante ne comme li ñuy wax yéen ñoom dañ ne da ngeen leen amel bor, yéen ngeen ne du ngeen fay bor ku ngeen ëpp doole. Lan ngay wax ci kàddu googu?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom wax dëgg Yàlla bu dee bor ñun amuluñ kon bar, parce que kuñ ëpp doole non duñ ko fay bor quoi, franchement parler. Non, parce que ñoo ko man, ñoo ko man sérieusement ñoom ñoo.
Jàpp ngeen ne est-ce que jàpp ngeen ne la woon ba tey mi ngi fi?
Non, mu ngi fi parce que jugu fi, parce que joueurs yi fi newoon ñoo fi nekk, dirigeants yi fi newoon ñoo fi nekk, dara jugu fi. Te ni nga ko defee woon noonu lañ ko koy defee waatee bu soobee suñu borom.
Am ngeen yaakaar ngeen ci?
Amul sax ay sentiment.
Mu mel ni tamit match bi mu ngi waroon am li ñuy wax vendredi le 2 fële ca Parcelles Assainies, ñu daal di koy pousse ba dimanche, te ñoom nee na loolu seen njiglaay la, ñoom pousse boo poussé date rek nee na maanaam ñoom seen victoire taxaw na. Lan ngay wax ci loolu?
Mariama, yaa may reetaan loo sax. Gis nga football ay question ay ñiiglaay amu si, parce que pousse biñ ko pousse arrangé na leen, arrangé na ñun, parce que pon sax pour man Iba Mar gi ñu ko yóbbu moo ñu gënal ñun ñëpp, parce que sori na te xam nga rek ak lu mënti am tamit bu fekkee coo day am ñaanuñu ko Yàlla tamit ñu coowee ko foofu mu jeex ñu ñibbise quoi, mais ay.
Da ngeen xalaatoon ne bu nekkee Parcelle tamit cooli day dugg ci biir dëkk bi?
Non, xalaat naa, parce que bu dee Parcelle fii dafa jegeñ quoi, ak lu mënti am coo day am si biir dëkk bi, parce que da ngay dox ñëw, xam nga mooy loolu quoi, mais la temps ngay dem ba Iba Mar di ñëwaat fii coono bi lay doo talax nekk fi histoire quand même.
Mais mbaa xam nga ne bu guddee di nga jàkkaarloog ñoom ngeen waxtaanee?
Non, incha Allah loolu ragaluma lool, man ragaluma lool Mariama. Ok.
Maa ngi lay nuyu sax.
Oui, ça va, maa lay fay, Mariama.
Yow dafa mel ni yaay vétéran li nga xamante ne moom mooy équipe Ndëngaañ bi. Zal Ndoye, say bal ba mu jeexee dafa yàgg. Nan ngay waajale seen préparation?
Non, ku say bal jeexal doo ñëw fii quoi. Bon, maa ngi nuyu ñëpp quoi. Di la wax tam aussi, bon, lii moom du benn yoon quoi, c'est pas la première fois may fekk fu ñuy waajalee final. Dëgg la, am na yoo xam ne fekkuma fi, mais bon, man c'est la deuxième fois may fekk final ASC Ndangaañ. Donc waaw, bokk ci équipe bi di entraîner, mais en même temps comme ancien quoi. Mais bon, ñun daal ñu ngi fi, ñu ngi waajal final bi comme niñ ko war a waajalee rek.
Xam ngeen ne ñi ngeen di dajal tam du ñu como.
Non si, non si, xam nañ loolu, parce que équipe bu fukkoon tournoi di jouer dem ba final, xam nga ne kooku du como, parce que tam aussi mënuma concevoir nga bokk ak ñu bëri nga dem ba final. Donc yow bokk nga si ñi nga xam ne sont les meilleurs.
Moom nan ngeen koy waajalee?
Ah, ñun ñu ngi koy waajal comme d'habitude rek, comme ni ñu doon waajalee yéen yeneen match yëpp, parce que daje nañ fi sax match de poule, mais c'était 2-2, match bu tàng la woon, bu neexoon, parce que ñaari équipe yëpp presque ay équipe yu mag lañ, rawatina ñu nekk ay équipe yu quartier. Ku dégg Tongoor, dégg Ndangaañ, xam ne équipe yooyu du ay équipe yu ndaw. Donc ñun moom ñu ngi koy waajal tous les plans, parce que am na.
Yéen a ngi woote tamit ci fair play.
Bien sûr, surtout loolu ñu ngi woote moom fair play.
Parce que boo nee Ndëngaañ ak Tongoor rek, dañuy wax ne coow mooy am ci diggante boobu.
Si, effectivement.
Ko xeex bi commencé na démb comme niñ koy waxee.
Déjà mu ngi noonu. Donc ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay joueurs, sagam ñun ñooy nekk si biir terrain bi, jaraluñu xeex yenn yi quoi. Ñun daal dinañ football, que le meilleur gagne, mais le reste moom affaire supporter la. Ñëw fii di xeex wala di kii jaru ko, te lépp Yoff la. C'est Yoff kii gagne, ku mën a gagner coupe bi Yoff la jëm. Donc ñun dañuy lancer un appel pour jeunes yëpp, muy Tongoor, Ndëngaañ ak Yoff, ñu bañ a def benn violence, parce que tam aussi am na loo xam ne ñun baaxew ñu ko quoi.
Rawatina terrain jàmbur, mu leer na yéen amu leen déjà terrain bu ngeen joué, ngeen bëgg a dem terrain jàmbur bëgg fa xeexaat.
Voilà, surtout loolu tam aussi, même bu fekkente ne terrain jàmbur la sax, xeex bi moo njëkkul nekk yoon, moo dul lu normal quoi, parce que lépp Yoff la. Bu jeexee, ku gagné ak ku mën a perte, ñun ñëpp Yoff la ñuy demaat. Fii koo fi gaañ, yaay dem seetiwaat ko muy sa mbokk. Waaw, parce que man mii di wax ak yow nii, man sama yaay Tongoor la dëkk, samay mbokk yëpp ñu ngi Tongoor. Donc man dara jaralu ma may yëkki benn xeer bi gën a ndaw di ko sànni muy jëm Tongoor soit wala Ndangaañ. Man daal damay wax pour ñëpp ak jeunesse bi ak ñëpp ñu jouer si fair play, bañ a indi benn violence, bañ a indi benn coow, parce que loolu moom lañ soxlaa. Parce que ñun ñu ngi fii di dañuy di sonn di entraîner, mais surtout dañ bëgg a gagner. Voilà, mais dañuy dem commencer que nag, bon, ñaan Yàlla mu commencé si bisimilahi rahmaani rahim, terminé si alhamdulilah rabbi alamin.
Merci beaucoup. Gana, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, coach.
Yaaw, maa lay fay, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu waa Yoff yëpp également ak ñi nga àndal nii di liggéey.
Damay amaan mbégte ñëw fii tey ji pour ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy le 4 bi. D'abord, lan nga wax ci date bi nga xamante ne pousse nañ ko balaa ñu dugg ci biir waxtaan bi?
Date bi, non, amul problème, amul problème, vu que ne ñun kay amuñu stade, donc ku ñuy diri du taamu fa ak ndongam di dal, loolu la ñu wax. Donc vu que ne amuñu stade, dañ demoon stade jàmbur, léegi disponible, ñu yóbbu ñu feneen, nous sommes obligés ñu accepter rek ah. Mais par rapport à notre préparation aussi, yàqu ci dara ah.
Depuis ñaata temps yaa ngi nekk di accompagner li nga xamante ne mooy équipe bu Ndangaañ?
Depuis daaw, avant may nekk coach. Ah yaa, ma duggee si équipe bu Ndangaañ yàgg na de, depuis 2000. 2000 laa njëkk a football cadet final. Année bi ci topp ñu toog premier tour, année bi ci topp ñu finalaat ñaari mbinaan nag moo ñu dóor quoi, ñaar yëpp, ñaari final yëpp. Après mu jóge fa yéeg senior, di def sama parcours ba pare am reconversion comme coach. Boobu ba léegi nag, depuis daaw laa commencé coaching, nekk RS Yoff, jóge fa après yor Ndangaañ.
Laaj boobu mënul woon ñàkk, parce que nit yi peut-être mën leen la gis nga nekk ni coach titulaire bi fi nekk, mais terewul yàgg nga ci nekk Ndëngaañ, nekk loo xamante ni fi nga juddoo, fi nga màggee, macha Allah, nga defee fi lépp. Ani naka nga def ba ñu taamu la ne da ngay ñëw diriger li nga xamante ne mooy saison 2021, nga fas yéene yeggale li nga xamante ne mooy sa année yi ci des?
Du question de lu ma def bañ taamu ma sax, dañ am confiance ci man rek, parce que coach yi bëri nañ fi. Donc à l'unanimité ñoom ñëpp dañ jël seen choix porté ko ci man, ma accepté ko aussi, xam ne fii laa dëkk, dama war a def sama expertise ci dëkk bi tamit, ma accepté ko. Ah, loolu la rek, bëgg a jëlal coupe sama dëkk, parce que tamit 2018 biñ koy jël maa ngi fi woon comme joueur, bien vrai que participé wu ma ci benn match. Donc genre relais laa doon jouer entre les coachs ak les joueurs. Donc.
Man maa doon daal genre coordonnateur boo xamante ne nii joueur laa woon en même temps également.
Effectivement. Mais tamit est-ce que comme ni ñuy wax, parce que gisoon nañ fi ay jamono ay papa tam ku ne jaar na fi, ah, est-ce que changement de coach bi du perturber xale yi?
Non, du changer dara, du changer dara. Changement de coach yàqul dara, ah, non, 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 du tout. Père tam mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi si staff bi. Bayda mu ngi si staff bi, Brin mu ngi si staff bi. Ñoom ñëpp yor nañ ma. Père tam yor na ma, Bayda yor na ma, Brin aussi yor na ma. Ñoom ñëpp coaché nañ ma. Donc tey may football ba bàyyi, ñëw nekk titulaire, ñoom ñu topp sama ginnaaw. Donc football moo demee noonu, sport si boppam moo demee noonu en général.
Mu mel ni tamit da nga dem, da nga am expérience ba pare, parce que comme li ñuy wax, yàgg nga ci li nga xamante ne mooy milieu football. Nga dem utiwaat xam-xam daal di leen di indil, lu waral loolu ci tënk?
Waaw, parce que tamit, non, attends, attends, man li may liggéey ñu ma siy fay weer wu jot, football la. Te depuis 2009 maa ngi si. Nous sommes une association boo xamante ne nii day œuvrer pour le foot féminin. Sama mag Seyni nekk si présidente bi, je suis le comptable si association boobu noonu. Depuis 2009 ñu ngi ciy liggéey ba tey 2022, n'est-ce pas? Ñu dem tey ba ay organismes yoo xamante ne nii comme ay ONG xam ñu signé ay partenariat ak ñun di liggéey ci loolu. Donc nekkul lu ndaw. Équipe nationale jigéen ñi ngay gis tey, 100% bi ñun ñoo leen defar, ñun ñoo leen defar sur fonds propre. Dañ doon defar ay équipement, fekk leen seeni koñ, jox leen ñuy sol, di leen jouer loo ba tey ñu am lii ba nekk équipe nationale, ñii am si ay contrat pro, ay Eva Neymar, xam nga, ñu si nekk dem ay Marseille, ñii dem si yeneen club, xam nga. Donc nekkul loo xamante ne dama ci bees, n'est-ce pas? Donc association boobu, certes comptable laa si, mais également technicien laa fa, parce que aussi au moins am naa licence D, am naa tuuti xam-xam aussi si wàllu préparateur physique, parce que am naa si ay quelques diplômes.
D'accord, mais tamit nga maase ak xale yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoom ñooy football fii nawetaan, comme ni ñuy wax, parce que dañ ne coach jeune, ah, loolu la ñuy wax. Démb ba ñu demee Tongoor dañ ne moom lu tonton seen nee ne li mu nekk paa nekk paa, moom am na tuuti ay ngalaju yoo xamante ne mën na leen fa jaar. Ani naka ngay gérer boy yi, rawatina nga maase ak ñoom jamono?
Donc si coach Sène li mu wax laay njëkk a ñëw, maa ngi koy nuyu bu baax aussi, muy sama grand bu baax. Mag bu dese ay ngalaju la moo waral aussi ma dem jël samay mag, samay mag, samay ndijaay, je sais pas, samay papa, parce que père tam moom papa laa ko mën a wax. Comprendre nga, daj na lu nekk ci man pour que ma doon un joueur pro. Waaw, demoon na bay sotti sax en 2009, am lu ndaw lu ko yàq, mais ñu santee ko Yàlla, xam ne sama destin la, n'est-ce pas? Donc maa ngi koy nuyu bu baax, xamal ko ni aussi ngalaju yooyu moo waral ma jël paa yi teg leen sama ginnaaw, wéetu ma nag. Booy aussi nekk samay booy yoo xamante ne nii, certes xale la, mais déggal nañ ma lool trop sax, waaw.
Nan ngay dundee ak ñoom, rawatina boo nekkee entraînement? Parce que comme li may wax chaque jour, ñun ñëpp dañu màggaale ak yow, gis Baye Gana, donte sax dang ñuy mag ñun ñëpp ci ay at, mais mën nañ wax ne bokk nañ génération, defandoo lépp. Mais boy yi, nan nga leen di gérer? Parce que ay Balla, ah, ay Mor Thiaw, ay Assane Diène ak ñoom Pepe, ñoom ñëpp tamit wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gis si biir staff bi. Nan ngay dundee ak ñoom?
Waaw, non, méttiwul, dundin bu rafet la ñuy dund man ak ñoom. Très sincèrement, ay booy yu ma jox cër lañ, comme li ma la wax rek. Bu ñu génnee ci entraînement ji, non, boo ñu fekkee doo xàmmee kan mooy coach bi. Mais si séance bi bu ñu fi nekkee dañuy sérieux tellement. Mooy li ma la wax rek, jox nañ ma cër ba mu mat sëkk, parce que dama leen ko jox, ñu delloo ma ko. Te affaire bi tam loolu la, nit su fekkee da ngay liggéey, bëgg a liggéey ak sérieux, noonu la war a demee. Respect bi mu réciproque. Bu ñu nekkee si entraînement ji, ñu waxante dëgg, xam nga, ñu xam ne dañuy liggéey, ñu jël kaf fooree teg ko fële. Suñ génnee nag, maa njëkk a commencé mbala gi, ñu commencé foo kafree man ak ñoom. Mais liggéey bi moom liggéey bi la, donc man ak ñoom moom benn la rek.
Nan nga gisee saison bi ni mu commencé woon 2021, ñu koy moom ñu ngi instant bi ni ci septembre, comme ni ñu koy waxee, ñu final ba pare bëgg waat ubbi waat beneen saison. Est-ce que tamit toogaay bi yàggul ba nga xamante ne yaakaar ngeen ne bu ngeen demee li ngeen bëgg di ngeen ko am?
Yàgg na, mais sonaluñu, parce que ñun dañu am habitude, même équipe bi nga fiy gis, saa bu nawetaan jeexee ñooy ànd di jouer. Lundi ba vendredi ñu ngi ci terrain bi di jouer. Parfois équipe invité ñu, ñu génn dem jouer ji. Ossature bi mosul changer, donc ñun équipe bi du tas. Nawetaan su jeexee ñun ñooy continuer, ñooy kambisandoo, ñooy jouer ndoo. Man ak ñoom damay jouer waale foofu nag, nekkuma coach foofu, damay jouer, comprendre nga, ñun ñëpp ñu nekk benn.
Di jouer ba nawetaan ñëwaat. Moo tax à chaque fois rek pour ñu dem day yomb. Loolu la. Mais nag bu fekkee ne nag ñaari compétition yi nga wax, ma dolli la si beneen, parce que comme qualifié nañ final, dañuy participer également ci kii bi nu mu tuddati, départemental bi. Mais on a l'effectif pour, on a 44 joueurs actuellement. Donc instant bi sax nu ñuy xool nu ñu amortir.
Da ngeen muus, yéen da ngeen muus, da ngeen muus, parce que yéen xale day juddu sax ngeen jël ko boole ko si biir ASC bi, par génération ngeen yor. Yéen da ngeen doy waar. Mais tamit balaa may ñëwaat foofu, ngeen di dajeek ñoo xamante ne mën nañ wax ne seen ay bête noire, yéen ñaar ay derby la quoi defante, parce que ñoom mënuñoo nangu ne yéen ay seen ay bête noire ngeen. Ñu nekk ASC bu mag boo xamante ne comme niñ koy waxee, Tongoor du lu ndaw, te ñoom ñam nañ leen, ñamati leen, ngeen ne amul amaloon bor, du ngeen fay bor koo xamante ne yéen a ko man. Lan ngay wax ci?
Loolu c'est juste la bataille des supporters. Mais ñun en tant que joueur wala technicien xamante nañ suñ duggee ci ñooñu, si tribune bi la ñuy yem. Mooy comme guddi li mu wax gars yi fii keroog di leen ñaax, mu commencé taw, ñëpp daw jéggi dem ñibbi, bàyyi ñu fi ñun rek. Rappeler leen que ne leen donc bu ñu demee fële si rectangle vert bi, ñun kese ñoo fay wéet. Te effectivement donc ñun entre deux équipes yi peut-être dinañ xamante, n'est-ce pas? Mais loolu waxu supporter la, si tribune bi lay yem, si campus yi lay yem, si statue yi lay yem, foofu la.
Foofu lan ngay wax ci Tongoor? Parce que nekkuñu équipe boo xamante ne tamit yaay may ma ñeex la, dañuy ñëw rek ngeen raay jàll quoi.
Non, loin de là, loin de là. Ñun ak Tongoor day metti parce que équipe ñaar match ñaari quartier la, mënul yomb, mënul yomb, day metti. Ñun xam nañ loolu te ñu ngi préparé wu pour ci wàllu yëpp nag, ñu ngi ciy préparé wu. Li nga xamante ne nag mooy xew ci biir terrain bi la moom laay wax. Du ma génn cadre terrain bi parce que technicien day yem ci biir terrain bi. Donc man domaine purement technico tactique laay wax. Donc ñu ngi ciy préparé wu. Lépp loo xamante ne nii Tongoor andi na ko rek du ñu jaaxal, li ma jàpp du ñu jaaxal, waaw.
Waaye tamit comme damay ñëwaat ba tey rek ci ASC bi, parce que am na ay problème yu ndaw yu fi amoon seen diggante ñoom ak Ngaparou. Ñoom tamit nee nañ lii seen bakken lañ ci jël teg ko. Yéen tam nen ngeen di waajalee seen final?
Mais effectivement, mais final ça se gagne. Ñun dañuy dem pour gagner ji. Ñoom buñ tegee seen bakken, ñun lu ñuy teg, ñun teg nañ suñuy bakken yi waa kër sax. Man dayle naa lépp, teg naa lépp si suuf.
Ba pare tonton Sène nee na daf leen maîtriser, xam leen si géeru dundam nii moom en personne ma soo leen ko dóor, mais booy yi mu yor dañuy dem final ñu dóor leen, nee na jàll ci leneen.
Moom est-ce que déggul suñuy wax? Est-ce que non, dama ne est-ce que déggul suñuy wax muy teel a waaxu? Loolu laa yaakaar de. Non, du napp. Tongoor du ñu jaaxal.
Lan ngeen nar a indi?
Parce que aussi ñun ñoo bokkoon poule, tase nañ te match boobu mu nekkoon match bu metti, vraiment bu metti, 2-2, fu ñu dugalee ñu dindi loolu. Donc loolu doy na firnde, jël nañ si jàngat. À chaque fois ñun ñoo doon jiitu, ñoom ñuy topp si ginnaaw. Cette fois-ci bu ñu leen jiitoo, est-ce que ñoom dinañ ñëw? Loolu laa leen di laaj ñoom. Voilà. Par rapport ak derby bi ngay wax aussi, ñun ak ñoom, je pense que du derby. Ñoom ñoo bëgg forcer derby boobu, mais du ñu naak ñoom derby. Ñun ñu naan Njare moo fiy derby, Xeeru Fajar Bokkowaar ñoo fiy derby, ñoo max ndenaat derby la Njare, waaw, mais ngeen Ngapparu derby la. Donc peut-être que classique la, classique la, day am, day am.
Waaye itam yow nga yor benn entreprise boo xamante ne ji Presta de kenn dootu ko présenté, ngeen di wa ji yëngu ci wàllum flocage. Tey daf ren dafa am lu ngeen def, da ngeen innové. Xam naa sax ñoom laa ko waroon laaj, mais damay ñëw ak yow ba pare. Mooy que ni ay maillot yu bees ngeen def, shooting, ah, def beneen affaire boo xamante ne beneen level la, ba tax ñoom ñëpp tey jii ñu ngi ciy roy. Mu nekk benn fo boo xamante ne xuloowu leen, xeexaw leen, saagantew leen, mais yéen a ngi nekk ci biir WhatsApp bi di dóorante jàppal bàyyi. Nan nga gisee fo boobu?
Non, vraiment neex na. Fi ma toog man keroog, affaire bi daf ma def ay ree. Mujj gi ma ne xaaral man aussi ma apporter sama contribution. Gis nga samay publication, donc mënuma la wax ñaata publication laa def, lépp rek si wàllu fair play. Ñu xam ne niñ doon café forêt ci publication yi, ci mbalagante, ci maillot yi. Donc bu ñu demee stade, kenn ku si nekk nag ni nga war a défendre sa équipe, noonu nga koy défendre ba mu jeex tak ak jom, fulla ak fayda. Mais aussi fair play bi na demeurer. Man loolu laay ñaan, fair play bi na demeurer.
Waaye nag coach,
ku si nekk nag loo mënti def pour sa équipe gagner, defal ba mu sëf coow.
Ngeen tollu woon jamono boo xamante ne si affaire de xuloo xeex yi ajoon nañ leen fi, ba tax na da ngeen am benn slogan bu bees: liggéey, yaru, ndam. Waaw, lan ngay wax ci loolu? Parce que dañ ne guerre bi commencé na démb ba pare, rawante gaal bi gis nga ni mu mujj.
Effectivement, waaw, loolu dégg naa ko parce que maa ngi woon fii, nekkoon sama séance. Après bi ma ñibbee laa dégg ne amoon na ay coow et c'est malheureux. Donc waroon nañ mën a sauver affaire bi par rapport ak préparation bi si am yëpp, xam nga.
Ak couverture médiatique bi si am yëpp, loolu waroon na mën a ñàkk. Loolu defarul suñu der ñun waa Yoff, honoré wu ñu également. Donc loolu ñu gën si yeewu rek, parce que nit aussi mënoo dëkk si à chaque fois rek ñu lay dëkkale dof. Donc nañ nekk nit. Man loolu laay oote par rapport ak loolu noonu quoi.
Waaye tamit coach, nga yor ay xale yoo xamante ne ay boy town lañ. Ndëngaañ yéen da ngeen ne mooy capitalu Yoff. Xale yi dañuy kambisu. Est-ce que ñoom pare nañ physiquement, moralement ak mentalement? Parce que xale yi dañuy kambisu, est-ce que ñu ngi dem tëdd tëddi nelaw nga di leen surveiller normal?
Du ma surveiller kenn. Kenn ku si nekk yaay sa magum bopp. Kenn ku si nekk aussi xam nga lan moo lay may nga performer. Donc man du ma surveiller kenn. Du moment où le lendemain bu ñu ñëwee, kenn ku si nekk comportement bi ngay am rek, dinañ xam ndax tu as assez récupéré ou pas. Te nag pour man, les entraînements mooy déterminer ñii di dem terrain. Ñun yamuñu ak waa Tongo. Dégg naa nee nañu lan dañuy dem jëli ji ay joueurs yoo xamante ne dañ leen di fraude, seen yoon nekku si. Bu ñu jëlee coupe bi après ñu nangu ko si ñoom, y a pas de souci. Mais ñoom kan la ñuy gagné? Nañ dem jëli Messi.
Démb xam naa ne di ngeen ko seetaan, nee nañ yéen tamit da ngeen bari ñoo xamante ne si saison bi di ubbi dinañ gis beneen Ndëngaañ, tellement amoo leen ay xale yoo xamante ne dañu compétent pour mën a def seen saison 2022 bi.
Non, loolu même dans le haut niveau sax am na. Donc pour man ñoom ñoo compétent wul ba ne dañuy fraude ji pour mën a gagné Ndëngaañ. Donc ñoom gëmuñu li ñu yore, ñoom yaakaaruñu li ñu yore. Mais ñun heureusement ba ñi fi nekkoon daaw ba léegi nii ñoo fi nekk.
Waaye ñi di football, waaw, très bien, ñi di.
Joueurs yi di football ji fii lay génnee. Te ñoom ñu ngi seet yeneen moyens yu ñu indee ay joueurs yu gën a taxaw pour njéem ñu gagné.
Ñi di final sa final ren bi.
Joueurs yi. Je pense bien 100% Ndëngaañ la. Deux gardiens yi ay waa Ndëngaañ lañ.
Ñëpp sa capi?
Ndëngaañ lañ. Sama capitaine, aw ma capitaine, aw ma 11. Man liggéey laa gëm. Kuy dof dof lu yaakaar ne yaay capitaine bi.
Fii kan mooy takk brassard bi? Kan mooy takk brassard?
Le match passé, Mor Thiaw moo takkoon. Mor Thiaw c'est un cadre, Balla c'est un cadre, Godi c'est un cadre, Waba c'est un cadre, mais.
Coach.
Capitaine bi du génn ci cadre yooyu noonu. Parce que ñoom aussi ils sont des relais pour man, par rapport ak man ak le reste du groupe.
Mais tamit coach, est-ce que yow final bi nii, comme ni ñuy wax, yow pare nga, yaakaar nga ne tamit lii booy liggéey dinañ ko yóbbu stade?
Che may Mariama, yow koo yeb ndax pare na? Non.
Ak li nga liggéey, est-ce que yaakaar nga ne booy mën nañ la dem jëlal coupe bi?
Man daaw laa pare. Nawetaanu daaw la ñuy àggali, daaw laa pare. Ñun dañuy nekk di maintien forme. Daaw laa pare, billahi daaw laa pare. Daaw nawetaan ji 2020, non quand même.
Yaa ngi seen coach, nga ne coach kañ nga pare?
Daaw nawetaan ji du daaw la ñu koy àggali ren.
Yaakaar ngeen ne booy liggéey nañ fi loo xamante ne mën na dem final?
Ah mais c'est sûr, coach bi kay bu ko waxee xam ne du waxantu tamit.
D'accord, nan nga gisee booy?
Ah mais booy super forme. Waaw, tuuti nga leen mottali rek ñu def la différence.
Ngeen ne ñi ngeen di football tam duñ cuub.
Non, waa Tongo ñoo ñëw ay ñoo ay gars lañ, dañ leen dóor kuulement dem si ñoon. Barke Baye Laay ma yaakaar ak Maodo Malick ma yaakaar ñoo njëkk a pare. Ndëngaañ tamit dafa sonn, dafa sol ay coupe tamit. Tongo jël ay coupe yi, coupe ay régional ak lu ne jël na ko. Ndëngaañ amul yooyu noonu, fekk ñu dóor leen mën a raw Ngaparu, raw Mengeen, raw xeeru fajar, fekk ñu dóor leen moom incha Allah moom ak da xool dañ ko fair play nag quoi. Ñun ñëpp ñoo far, comprendre nga, ñëpp ñoo far, ay gars la, dañ ko fo si jàmm mu jëlee si jàmm. Final bu ne am na fi nag quoi, gis nañ ko fi nag mais après ah coach bi naan la kii dafa jàng am ay kayitam ba pare. Avant loolu coach bi dafa jàng kii bu ko nee def si bureau yi toog, voilà, mu ñëw nag dem jàng am ay kayitam, naanaan la. Espoir yow fi mu toll, boy junior fi mu toll nii moom la. Voilà, dañ koy ñaanal ko Yàlla ko mu gën a yokk si kanam rek. Añu fair play ka Mariama.
Bu bees la ñu wax ak ay jeunes.
Ak fair play.
Maa ngi lay remercier coach. Ñu gis ne tamit Pepe mi ngi ci biir, moom tamit mu di la jàppale. Yéen ñaar ban relation ngeen am? Parce que bu ñu la gisul rek moom la.
Pepe c'est mon frère, moom aussi dafa nekk koo xamante ne c'est un volontaire. À chaque fois que équipe bi commencé nawetaan, da ngay jàpp ni moom coach la, parce que day ñëw joxe expertise am, moom tamit nekk si sonn si lépp lu coach yi bëgg mu taxaw si. Bu ñu demee stade pareil, 2 ans yi ñu génn yëpp da doon toog si banc bi. Ren la toogul si banc bi parce que voilà, donc deux coachs ñoo mën a toog si banc bi, moom léegi tribune lay toog. Donc chaque entraînement il est là à l'heure, def liñ ko sante, def ko si fulla ak fayda, bu paree dem yoonam.
Mais coach, yan encouragement ngay jot si biir dëkk bi? Parce que dañu gis ne actuellement yow ni nga nekkee jeune, seen président tamit ASC Bass noonu la nekkee jeune. Nan nga gisee moom taxawaayam ak tam yan encouragement ngay jot ci biir dëkk bi?
Waa ñu jàppale jeunes yi rek. Ah, du moment où mag ñi jël nañ xale yi teg leen, jiital leen, donc ñu topp suñu ginnaaw rek. Bien vrai que ay xale lañ, leader moom du ndaw, leader du tuut vraiment. Question de kii la rek, ndax nit ñi accepté nañ ko wala accepté wuñu ko quoi, xam nga.
Te loolu nag mentalité la rek. Donc c'est ça quoi. Te vraiment aussi ñuy gërëm suñu grand frère yooyu nga xamante ne nii ñoo def loolu, def ñu confiance. Ñun aussi bëgguñu faillir benn yoon. Voilà, pour xamal leen ne aussi xale yi nga xamante ne nii dénk ngeen leen, mat nañ dénk. Voilà.
Lan ngay woote tam ci fair play? Ban message ngay bàyyil? Parce que moom lañ fas yéene continuer teg ko ba final bi di ñëw, incha Allah.
Ah, mais fii Yoff ñun ñëpp benn lañ. Lépp lu mënti xew, amul kii fii la dëkk, kii fële la dëkk, ñun ñëpp ñooy demalante, n'est-ce pas? Donc nañ ko rafetal rek, lépp fii lay yem biir Yoff, c'est Yoff dans Yoff. Donc am na loo xamante ne nii jarul muy ñaaw, comprendre nga? Mooy li ma la wax rek, kenn ku si nekk na défendre équipe am ni mu ko mënee, mais dans le fair play. Waaw, de grâce, dans le fair play. Bu ñu ñëwee moom, kenn ku si nekk bu fekkee ne gëm nga ne yaa man sa morom, dóor ko ba mu tàlli, nga wan ko ginnaaw dem yoonam. Man loolu laa gëm. Si di au supporters yi nag, vraiment ñu am esprit de dépassement. Bu ñu ñëwee stade, kenn ku si nekk supporter comme niñ koy defee nële. Supporter yaa ngi nële di tëgg, di kaf, di foo, di rey, comprendre noonu la war a demee stade.
Waaw, yéen tey moom yëngu ngeen, waaye tam nañ gis ne seen
Ñoom ñu yëngal si kaw, ñun ñu yëngal si suuf, mais kenn ku si nekk aussi nga yem sa zone bi nga xamante ne fa lañ la délimité. Donc ñu def ko si fair play quoi.
Mais da ngay ñëw ñu dem, parce que sa boy yi dafa mel ni pare nañ nga wax ñu dégg. Nañ dem Alsaan. Maa ngi lay nuyu, président.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar bu baax.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Ani nan nga du waajalee li nga xamante ne moom mooy seen final bi?
Bon, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Yoff ñëpp. Bon, final bi moom vraiment ñu ngi si quoi, ñu ngi si, ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Boo xoolee supporters yi, xam nga, boo xoolee joueurs yi, ñu ngi entraîné bu baax, di ñu ngi waaj daal bu baax a baax a baax.
D'accord, mu mel ni yéen jeunes yi da ngeen ñëw jël relève bi, comme niñ koy waxee. Bu ñu gisee coach bi ñëw daal di nekk jeune, moom tam nekk même génération ak ñi nga xamante ne mooy joueurs yi, yow tamit nga ñëw, wax dëgg Yàlla, gën a nekk ci seen rakk. Ani nan nga dundee statut boobu nga xam ne ñi jox nañ la?
Bon, wax nga dëgg, ah, boo xoolee ren, xam nga, muy coach bi, muy dirigeant yi, affaire yi, boo xoolee ñëpp ay jeunes ñoo ŋànk équipe bi quoi. Tey ñun Nëngaañ dañu toll phase boo xamante ne, xam nga, dañ bëgg révolutionner les choses quoi. Xam nga, tey muy man, muy ñeneen ak ñeneen, tey responsabilité rek la boo xam ne nii ñi ñee ma wóolu, xam nga, def ma seen président, mais doxew ma ko, wanew ma ko quoi, parce que ñun ñëpp ñooy liggéey, benn équipe la boo xamante ne on travaille ensemble. Xam nga, gars yi, man seetaanu ma leen, ñoom seetaanuñu ma. Xam nga, on travaille bon si benn, voilà, c'est ça quoi.
Travail d'équipe la. Waaye est-ce que yaakaar nga ne tam sa xale yi, comme niñ koy waxee, joué nañ fi loo xam ne mën na leen yóbbu ñu jël final bi?
Waaw, Nëngaañ ku ko xam-xam ne équipe bu mag la. Tey jii, tey bu ñu demee ba ne final Nëngaañ, xam nañ ne dañ toll woon fa nga xamante ne ñëpp dañ ne Nëngaañ du passé demi final. Yàlla dogal na ñu joué final en 2018, gagné ko. Ren Yàlla dogalaat ñu joué waat final. Te ku ne final xam ne benn match la. Te ñun suñu objectif mooy jël coupe bi, jël coupe bi di ñëwaat. Ñun loolu mooy suñu objectif, te amul leneen, jël rek.
Mais tamit est-ce que xalaatoo ne du leen perturber le fait que saison 2021 ba moom ngeen di yeggali?
Non, ñun par exemple loolu avantage la sax si ñun, parce que déjà dafa am yeneen compétition yoo xamante ne nii, xam nga, dañ fa teg suñu bët, mooy phase nationale yi di ñëw. En même temps aussi dañu qualifier phase départementale. Donc dañu nekk si benn dynamique boo xam ne, xam nga, dañu yàgg préparer suñu équipe. Te comme ni ma la ko waxee rek, ñun suñu objectif mooy déjà jël nawetaan yi, mu gën ñu yokk courage, ñu dem jëli jiwaat nawetaan yi di ñëw.
Mu am koo xamante ne ni da nga ko wuutu, muy Maam Thiam, comme niñ koy wax, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Ani lan ngay wax ci moom?
Waaw, côté boobu moom bu ma siy wax day xaw a diis si man, parce que nekkoon na nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla kenn la woon si man. Man, xam nga, en tant que par exemple PCF, dama daan conseil, dafa ma daan woo ñuy waxtaan si lu bëri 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 bëri. Xam nga, ba tey jii nii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf woyof si kawam. Tey jii nekkoon na nit koo xamante ne ñun tey Nëngaañ final bi suñu final la, suñu final la. Te bu ma la waxee loolu war nga mën a xam lu tax, parce que dañ ko war a jël en même temps aussi nit koo xam ne moo commencé woon, xam nga, ñu ñëw di yeggali. Tey fierté la, fierté la tey Nëngaañ jël coupe bi, rien que pour Mame Thiam, rien que pour jëmmam. Xam nga, dafay indiwaat beneen image. Di ñaan Yàlla rek ñu jouer ko dans le fair play, xam nga, que le meilleur gagne. Te xam naa ne incha Allah ñoo nekk le meilleur.
Incha Allah, merci beaucoup.
Merci.
Maa ngi lay nuyu, Godi.
Maa lay fay, Mariama.
Yow tamit vétéran nga, li ma wax Zal Ndoye rek laa lay wax.
Waaw, bu mag sax. Waaw, dama yàgg a football rek, damay ñëw pour gunge booy rek.
D'accord, ani naka ngeen di waajalee li nga xamante ne mooy seen final?
Waa final ñëpp xam nañ ne fête la. Yaa gis terrain bi ni mu demee, dëkk bi tamit ni mu demee, noo def mu changé dëkk bi.
Ñu ngi koy préparé rek ñun comme joueur ñu ñëw terrain préparé wu, supporters yi préparé à leur manière, dirigeants yi ku nekk am sa façon ni nga koy préparé rek, xaar bés bi ñëw, ñaan Yàlla may ñu si ndam quoi.
Effectivement, est-ce que am nga yaakaar ci booy yi ba tax na ñoom liñ fi entraîné mën nañ ko yóbbu stade pour mën a jëli ndam li?
Waaw, yaakaar bu rëy sax. Ba mu amul woon yaakaar sax du ma wàcc terrain, mais li ma fi gis moom dal na xel moom, wax fa dëgg Yàlla.
Waaye ñu ngi dem tëdd nelaw, genre ball yi ma gis ne dañuy xoole ba bët set jot ñu xam dem.
Non, loolu hors nawetaan la. Booy hors nawetaan la ñuy def loolu, bu ñu deful dara. Mais xam nañ ne ins bi dëkk bee leen soxla, donc du ay caaxaan te buñ doxee te seex waa dëkk bi si dëkk bi. Donc loolu nit ñee wax nii rek, mais booy dañuy nelaw ba suur.
Effectivement, ñu gis ne tamit ñi ngeen di dajel, comme li ñuy wax chaque jour, yéen ak ñoom à chaque fois bu ngeen di dajee match bi dafay am tension, dafay metti, te ñoom nee ne lu mu leen jaral benn, ñoom jaral na leen mille, comme niñ koy ba tax nelawatuñu. Dañ ne woon sax bu dee àjjuma la demuñu julli ji juma, fa la ñuy dem jullee juma. Yàlla def ñu daal di yóbbu li nga xamante ne bés bi. Nan nga gisee équipe Tongoor?
Waa, gisuma leen, gisuma leen, Yàlla xam na ne gisuma leen, xaw ma lu fa ne sax. Te Ndëngaañ contre diw rek doy na si derby. Ñun suñuy match yëpp tension la, comme ni nga ko waxee sànq, yàgg naa joué si équipe bi. Ndëngaañ match bu mu am tension la, muy Tongoor dindinaat, xam nga nu mu demee noonu, mais si Ndëngaañ mooy l'équipe à battre. Te finalement li ñu jël ay coupe nee nañ bariwul, te ku si tasee ñun rek bés nga koy def. Ñun bu doon vendredi dañuy julli ji, man damay julli ji, coach Gana day julli ji, dañ leen di fekk terrain après dóor leen jël coupe bi ñibbisi. Waaw, loolu laa wax loolu.
Waaye tamit ma bëgg ñu woote ci fair play, ah, parce que dañu gis ne à chaque fois ñoom tamit ni ñuy indee tension, dañuy wax ne ñoom bu ñu gañee dañuy xeex, bu ñu gañee te démb wane na ko ci raawante gaal bi, parce que ñoom ñoo gañee ba pare après xeex am. Nan ngay woote?
Loolu moom jaru ko, bu ñu waxee rek te Yàlla tax, fii Yoff ñëpp ay mbokk lañ. Balaa nga koy xam rek nga dem si xew quartier bi ne di nga gis benn joueur wala dirigeant boo toogal nii si siège wala si banc base bi toog di añ. Donc nawetaan warul tax ñu changé. D'accord, ku ne sa quartier nga am, dañuy xëccoo, mais lépp si fair play la war a am. Jarul ñuy gaañante wala ñuy xeex. Lu mënte xew, ndam li du génn Yoff. Ku ne rek mën nga xëccoo mu dem sa quartier, mais bu jeexee rek jéem na.
Dëkk bi commencé neex, xale yi commencé kontaan, comme ni ñuy wax ngeen di yeggali tamit saison 2021 bi. Ñu gis ne yéen a ngi commencé di peinture. Lan moo tax Ndëngaañ mën final wala bëgg ko?
Waaw, mais équipe bu mag la, dëkk bu rëy la, te ñooy capital Yoff. C'est que lu ne rek ñoo ko, lu ne ñoo ko fiy commencé, lu ne.
Roy lan moo tax ngay wax shooting bee tax ak mayo yi?
Shooting ak leneen, roy du ñu rox pire, ñoo fi commencé lu.
Lan nga wax si mayo Tongoor yi?
Mayo Tongoor, bëgguma tooñ de, bu ma tooñ la, waaye samay gaañ lañ. Bàyyi ma gañe leen si final bi rek bañ leen sànni xeer.
Waaw, ñoom nee nañ yéen EDK ngeen.
Waaw, EDK mooy jël coupe bi, baax na, bu gañee UCG tamit ñu jëla.
Maa ngi lay nuyu sama papa.
Maa ngi lay fay doom.
Papa, nan ngeen di waajalee li nga xamante ne mooy seen final bi contre Tongoor?
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Seydina Limaamu, ñu ngi waaj comme niñ ko daan waajee rek. Xam nga moom sport moom loo def rek da nga koy xeeb.
Est-ce que ni ngeen ko daan waaje, est-ce que ñi ngeen di dajal tam ñu ngi koy waaje comme, parce que ñoom tamit match bi dañ ko teg foo xamante ne nii, est-ce que seen njort ëppwul sax seen njort?
Waaw, mais doom, match bi moom wax dëgg fa Yàlla, enjeu bi si am nii yëpp waroon na si man ñàkk, parce que Yàlla dafa dogal sport moom buñ ne sport rek day boole, du loo xamante ne day xaajale. Tey jii nii fi nga xamante ne football Sénégal tollu na fa, ñun ñi nga xamante ne ñooy acteur développement yi ñoo ko war a mën a jàpp, parce que tey liñ naan Ndëngaañ Tongoor, xam nga may dégg détails yi war na man ñàkk quoi, parce que ñun ñëpp tey jii nii da lay leer ne ko amul maam Tongoor am nga ko Ndëngaañ. Kon ñun ñëpp ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay, kon jarul yenn détails yi quoi, sérieusement, parce que football moom te dafa ñaaw tamit aussi.
Est-ce que tam la gagné yi ngeen leen daan gagné ne xoriwu leen tamit ñoom ba tax ne ñoom ñuy acté woon?
Non, xam nga sport moom da ngay am, da ngay gagné wala ñu gagné la wala nga niil, loolu moo am si sport. Ndëngaañ nañ ko daan gagné, bu ñëwee di gagné waate ñu xam ne loolu mbir Yàlla la, mais ak lu ci mën a am rek ñu teg lépp si li nga xamante ne ni mooy fair play.
Am nga yaakaar ci booy yi que ne buñ demee li ngeen soxla dinañ ko?
Waaw, non, booy yi moom wax dëgg fa Yàlla, bu dee entraînement ñu ngi entraîné normal, li ñu war a def ñu ngi récupérer, ñu ngi xaar jour ji tamit Yàlla may ñu ndam. Mais ak ku lu ci mën a am rek ñu xam ne football la, te xam ne ñun ñëpp ay doomu Yoof lañ, dëkkuñu Parcelle, dëkkuñu feneen, Yoof lañ dëkk quoi. Yee jaajëf. Waaw.
Le 4.
Non, le 4 moom, waaw, gars yi dégg naa léegi ñu ne dañ ko puusaat ba le 4. Waaw, di wax.
Waa Tongoor ne dañu aay ci date bu ñu puus.
Waaw, non, mais garaawul, loolu lépp Yàlla baax na quoi, mais bu ñu demee jour yi ñu xam ne lépp dëgg la daal.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yow yaay supporter number one bu Ndëngaañ, loolu lañ wax.
Waaw, moo ngi nii de, malfaiteur bu mag bi, kenn du ko linjaar tous.
Ani nan ngay waajalee li nga xamante ne mooy finalu Ndëngaañ?
Waaw, dara yow léegi.
Waaw. Nan ngeen di waajalee li nga xamante ne mooy seen final contre Tongoor?
Waaw, léegi avant tout ñun dañuy joxe suñu nuyoo ba pare. Gars yi cool ah.
Séeré namoon naa la. Séeri Tongoroy namoon naa la. Séeri Tongoroy namoon naa la. Séeré namoon naa la. Séeri Tongoroy namoon naa la.
Waa léegi comme li ma la wax, nan ngeen koy waajalee?
Non, ñun pare nañ bu yàgg, barki Serigne Touba. Coupe bi la ñu joxagul, mais Tongoor moo la gën a xam ne ñun door nañ ko ba pare.
Ah si.
Dara. Tous.
Waaye tamit ngeen di dajeeg ñoo xamante ne comme li ñuy wax, ñoom tamit nee nañ match bi seen bakkan lañ ci ñëw teg ko si. Mbaa di ngeen demee tamit fair play, bu ngeen demee yóbbu jàmm indi jàmm.
Soxna si, déggoo li ma la wax de, ma soo gis trian buy fay bor. Ñun ay trian lañ, ñun waa Nëngaañ duñ fay bor. Tongoor amel nañ ko bor bu yàgg, du ko mas a jot.
Du ko mës a jël. Dara du xew. Waa Nëngaañ kenn du leen linjaa, amul fenn. Malfaiteur yi kenn du leen linjaa.
Est-ce que am nga yaakaar si joueurs yi que ne li ngeen soxla dinañ ko yóbbu?
Waaye man bu ma amul woon yaakaar, xaadi naa supporté ji naa feneen.
Billaay yow.
Ma xaadi muk jamais bu la fépp.
Man message ngay bàyyil ñi nga xamante ne ñooy waa Yoff, comme li ma la wax, ñu dem si fair play, ñëw ci fair play, kenn bañ a xeex.
Waaw si loolu moom bu ko Tongoor bëggee ñu dem seex moom. Tongoor bu ñëwee yaru ma door ko 2-0. Mais bu ñëwee di réew réewlu ma wan ka ne ka ñoom ay mool lañ, mënuñoo football, tegal ka bal door ko.
Yéen du ngeen ay mool yéen?
Non, Nëngaañ bëriwul ay mool, Nëngaañ ay foofu gisoo ñii.
Waaye Ndangaañ ëpp ay intellectuel.
Si gisoo catalan yi nii. Gisoo loo ma suma catalan yi xanaa. Visca Barça e visca Catalunya, visca Nëngaañ e visca Catalunya.
Gañ la waaw.
Nan ngeen di waajalee seen final? Est-ce que ba pare sax yéen ñëpp 100% Ndangaañ?
Ñun ñëpp Ndëngaan leen dëkk, ñun ñi nga gis ñi ñëpp Ndëngaan leen dëkk.
D'accord, nan ngeen di waajalee final?
Waaw, xam nga rek final bi moom nañ ko football si jàmm salaam rek. Waaw, ñun moom dañuy gagné moom. Barki Serigne Touba.
Waa Tongoor tamit bu ñu ñëwee wax ne ñoom pare nañ, ani yéen tamit lan ngeen xamante ne ni moom ngeen faral nar a dem yóbbu pour jànga jàkkaarloo ak
Ñun moom ñoo leen gën a pare moom si lépp. Parce que ñoom instant bi match bi dañ ko jël yanu ko, ñun ñoom yanuñu ko moom, wax dëgg fa Yàlla. Bu bés ba moom dinañ xam ne lépp dëgg la. Pare nañ sabar yëpp foor nañ ko.
Ba da ngeen pare tamit ay dóor yu bees, ay sàjj yu bees. Ay wàcc leen, wàcc leen. Tëgal leen ma, wàcc leen. Jaab leen.
Si suuf.
Mais tamit en tant que tambour major, ani nan ngeen na fas yéene demee fi nga xamante ne mooy stade? Parce que woote si fair play tamit baax na, moo gën ngeen supporter ba pare ngeen xam ne lépp Yoff la. Pour nan ngay woor ñi nga xamante ne mooy xale yi?
Ndeysaan xale yi maa ngi leen di gën a ñaax. Xam nga démb moom li am si raawante bi loolu ñaaw na torop. Loolu nag bëgguma mu dem stade. Xam nga ñun moom waa Ndëngaañ moom ku ñu xam moom si fair play la ñu xamee. Dañuy fo ba mu neex, wax dëgg fa Yàlla. Ñun ñi ngay gis ñi ñëpp, ñun ñi suñu ànd bi dañ koy ànd te Yàlla tax. Ñu ne am dañuy fréquenté Tongoor, am naa fa ay doomu nday yëpp ñun ñëpp.
Yéen kañ ban heure ngeen fas yéene dem stade?
4 heures pile, balaa 4 heures sax dañuy dem stade bu soobee Yàlla.
Changé nañ bés bi de, te ñoom nee nañ dañoo aay si bés bu ñu changé.
Ah, ñun pare nañ fépp, ñun pare nañ fépp, suñu plan yëpp pare nañ fépp, wax dëgg fa Yàlla. Ñun amuñu lu ñuy tiit parce que ñun am nañ yaakaar suñuy zone parce que Serigne Touba.
Chaque jour fi ngeen di nekk di leen motiver.
Fii la ñuy nekk di supporter Bakar Ba, ñuy dem final ak départemental fépp. Billaay walaay pare nañ fépp, waaw.
Tongoor suñuy séeri lañ, dañ leen di namm rek comme ni.
Ñoom tamit ñu ne carrément teg teggi la, ñoom fi mu nekk nii li bi mooy seen last cri pour ñu nekk di amalante neex bor.
Kon jeexal nañ bo bu dee la sécurité bi jeexal nañ parce que ñun dañuy door a commencé. Billaay ñun.
Mu mel ni date bu ñu renvoyé itam nee na seen njëglaay la, lu leen jig la ba tax na xamu leen sax lii ñi def.
Ñoom c'est que ñoom ñoo fi bëgg a yàq final bi rek, mais final bi mënul yàqu parce que ñun dañuy fubal te par force dañuy fubal, dañ leen di dóor incha Allah si kàttanu Yàlla. Te Nëngaañ mu ngi créer leneen lu bees yoo xamante ne nii ñoom duñ ko sax man parce que Nëngaañ ay borom bopp ñoo fi nekk, ñoom géej lañ xam yooyu noonu.
Am na ay intellectuel de.
Amul dara, ñun xoolal fii terrain bi, ñun bi ñuy créer ay terrain ñoom ñu ngi koy créer géej. Ñun xoolal Nëngaañ, te boo gisee lii nii nga xam ne lépp Nëngaañ la quoi. Mag ñi dañ ñu xàllal ba mu yaat. Ku xam man daal li ma lay wax mooy pour nawetaan yi yii ah yii di ñëw, ku amoon 5 coupe jàppal ne ñu ngi sa kaw, ku amoon 10 ba 20 jàppal ne ñu ngi ñëw sa kaw. Nëngaañ instant bi beneen Nëngaañ la. Merci beaucoup.
Kon loolu dinañ ci ñëw al ku ba dëggal fas sa kanam taman ragaluma la.
Bu ma ragal.
Nan ngay waajalee seen final?
Waaw, ñu ngi koy waajal kon ko dee ma kon niñ ko doon waajalee rek, di waajal gan gi bu baax.
Waajal.
Gan gi, gan gi.
Ban mooy gan gi?
Xamoo gan gi, kii dëkk fii nii.
Ah.
Waaw.
Kan la ñooñu?
Ki dëkk fii, vert blanc bi dëkk fii.
Ñoom tamit ba xam ngeen ne ñoom ñoo leen ëpp ay crack ak ëpp leen tamit comme ay comédien foofu.
Comédien mooy lan?
Maanaam ñoom dañu pare comme ni ngeen pare.
Fii armée fi ne, armée. Barke alxuraan, armée de guerre fii moo fi ne, fii caporal yi. Déggoo mu de Tongoor barke.
Am ngeen yaakaar que ni joueurs yi tamit li nga gis ñu koy entraîné dinañ ko yóbbu fële ci
Fii suñu xel moo dal, ñu rusloo barke alxuraanul karim. Tongoor yorul lu mën a dóor Nëngaañ, barke alxuraan billaahi. Déggoo ma de, Tongoor yi ma ko jëlee woon Iba Mar noonu lañ koy indiwaatee Yoff. Dugal ko marché Sëñ Fallu fii nii mu naa nay fan la Yoff ne. Nëngaañ du feebar ku mu ëpp doole, loolu mënul ne si àddina. Tongoor dafa mën a dóor Nëngaañ, fan la koy jaar xanaa.
Mbaa yuuxu du jub fiñ ko foogeewul.
Barki alxuraan final déwul Nëngaañ billaahi wallahi taala. Waxoon naa ko buuba, ne woon naa ko bi ñuy dajeex mengeen fii laa toogoon wakaka fi ma toog nii, nee naa ko tournoi bi nii nawetaan yi nii coupe bi dañuy finaalu te coupe bi si kaw pont bi ñoo koy inauguré.
Merci beaucoup. Bouba, maa ngi lay nuyu, la présidente.
Ah, ñu ngi lay fay.
Di la ziar bi ba xam nañ ne bett nañ la, waaye lii mënul ñàkk. Ani nan ngeen di waajalee seen final contre Tongoor?
Waaw Mariama, maa lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice Yoff TV yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay aussi en tant que premier vice-président de l'ASC. Ah, ñu ngi koy waajalee comme ni ñu mas a waajalee suñuy derby rek, ndax tey jii nii bu Yàlla defee ñu qualifié waat fi nga xamante ne moom mooy final zone 6 Yoff, dañuy sant Yàlla bu baax rek, ndax lii ci côté préparation physique gars yaa ngi nii, ñëw nga terrain bi, gis nga ñu ngi entraîné comme il le faut. Ci côté li nga xamante ne moom mooy côté finance aussi tamit, gars yi ñu ngi siy def liñ ci war ba nga xamante ne lépp loo xamante ne problème xaalis la, ñu ngi ko siy jéem a def. Gis nga supporter aussi tamit nag ñu ngi ñëw, ñu ngi motiver li nga xamante ne moom mooy ASC bi, desuñu ginnaaw quoi, ñu ngi waajal daal, ñu ngi waajal.
Ngeen di dajeeg ñoo xamante ne yéenay seen ay bête noire, ñoom ñu ne carrément teg teggi la, dañ leen di gagné wala moom bi mooy seen last cri ñu def ko, yéen ngeen ne du ngeen fay bor koo xamante ne ni yéen a leen ëpp doole. Ani lan ngay wax ci ASC Tongoor?
Waaw, du ñu fay koo xamante ne ñoo ko ëpp doole, loolu moom way wudul fay la, ndax Tongoor fu ñu ko fekkee rek dañ koy daal di defaral bagage comme ni ñu waxee rek. Dañ leen di ñaan rek ñu bàyyi ñu rek ñu dem ñu jël coupe bi rek andiwaat ko fi nga xamante ne moom mooy.
Ah, nee na ñaanuñu, dañuy ñëw foxati dem seen yoon.
Rek ba tey rek xam nga la kii nu mu tudd, Yàlla moo yor affaire yi. Dañuy ñaan Yàlla rek mu defal ñu li nga xamante ne moom mooy ndam li, ñu jël coupe bi incha Allah. Xam nga rek tere lekk suñu supporter ak képp koo xamante ne ñëw nekk nga si dëkk bi. Waa tamit du tere ma lancer message ñi nga xamante ne moom mooy les anciens footballeurs de l'ASC ñi nekk extérieur. Dañ leen sant di leen gërëm parce que dañ ci def seen moyen si final bi. Li mu leen jaral sax, ñun ñi nga xamante ne ñun ñi ngi si dëkk bi nii sax jaraluñu ko noonu noonu, tellement que ñoom bëgguñu dara loo xamante ne ASC bi manqué na ko. Ñu ngi ñuy yónnee seen i xaalis, defal ñu seen moyen, xam nga lépp ñu pour rek ASC bi mën a dem nekk dans de très bonnes conditions, mën a dem compétir yi, jël li nga xamante ne.
Tam ñu ngi lay gis ngay ñëw ci entraînement bi di superviser yi nga xamante ne moom mooy xale yi. Est-ce que yaakaar nga ne tam liggéey nañ loo xam ne mën nañ ko yóbbu stade ba dem jëli ndam?
Waaw, mais bien sûr, parce que xam nga rek ku gis Nëngaañ rek depuis saison bi commencé ba léegi nii rek, gis nañ ne Nëngaañ li nga xamante ne moom mooy ñi nekk si zone bi yëpp, presque si équipe yi nekk ci level bi si la nekk, ASC bi mu ngi ci kaw. Kon Donc du ma ne gars yi gulet, ndax aussi tamit nag ñoom ñëpp ñooy compétir loo saa su ne, ñoom ñooy entraîné loo seen biir, ñooy dem di jouer ay matchs amicaux ak yooyu noonu. Donc du coup dañuy am yaakaar si ñoom bu baax a baax ak suñu rookie yu bees yi nga xamante ne ñoom la ñu am, di leen wax ne kër gaa ngi nii, nañ def rek comme niñ daa defee seeni kër rek.
Ñoom tam ñu ne dañu aay si date bu ñu changé, bu ñu xasee ba changé date bi, ça veut dire ñoom seen victoire xeeñ.
Waaw, mais garaawul, ñun ñoom lu ñu wax rek ñun dañ naan patt rek. Ñun xam nga manew ñu wax, ñun jëf lañ gën a mane, dañuy bàyyi ba jour ba rek ñu def ñu gis.
Mais nan nga gisee coach bi, coach Gana?
Waaw, coach Gana moom dañ koy remercier bu baax a baax, amuñu fayam macha Allah, ndax doon na coach boo xamante ne xale yi moom lañ gën a miin sax que yeneen coach yi nga xamante ne ni muy côtoyer joueurs yi, da ngay am confiance à 100 %, ñu xam ne seen moroomu joueur.
Pare yéen jeunes yi ngeen ñëw jël relève.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal aussi.
Ndëngaañ bu bees.
Bu bees, coupe, comme ni ñu waxee bee passé, coupe bu bees, jàkka ju bees, coupe bu bees. Waaw, bii tamit noonu la, dañuy ñaan Yàlla jël coupe bu bees, am terrain bu bees, ah pourquoi pas.
Seen wàccuwaay stade ba, nan ngeen koy waajalee yéen ak seen section féminine bi?
Ah waaw, maa ñu ngi koy waajee comme ni ñu ko war a waajee. Bëgg nañ daal képp koo xamante ne Ndangaañ nga dëkk, ci kaw ci bopp ba genn, mag ndaw, góor jigéen, midi maximum nañu fekk terrain ñu feese foofu yëpp, def ko bleu blanc ma nga xam ne waa nañ.
Ña ngeen ni ñoo toog tam Chine populaire nañ de, ba xam ngeen ne yéen ak ñoom a tolloo popularité.
Non, moo xoolal néegoo li ma la wax, final bi mooy final yi gën a neex si, moo na noonu final bi gën a neex si final yi, macha Allah, si fair play yi. Ndax gëm naa ne du am coow, ndax Tongoor daf am na fa ay supporters yoo xamante ne dañuy supporter Ndangaañ, comme Ndangaañ aussi tamit am na fa ay supporters yoo xam ne dañuy supporter Tongoor. Donc dañuy ñaan rek, xam nga, Yàlla def li gën rek, que le meilleur l'emporte, ah dignement aussi, mu bañ a am violence, xam nga, ñu football ko si jàmm ak salaam. Ki war a gagné gagné, ki ñu gagné xam na ne gagné, mais nañ leen ñaan rek, comme yéen na ngeen nar a foxate, ñun moom dañuy ñëw rek jël liñ moom rek dem suñu yoon.
Tey kilifa gi laa taxaw la, ki nga xamante ne mën naa wax ne man mi bu ma ràññeewee ASC Ndëngaañ grâce à moom moo tax wax dëgg Yàlla mu am ci benn taxawaay bu extraordinaire boo xam ne kenn dootu ko laam-laamee. As Diène, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mariama, ñu ngi laa fay bu baax a baax a baax a baax.
Di amaat mbégte di fi ñëw tey pour ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy seen final bi contre Tongoor. Ani nan ngeen koy waajalee?
Waaw, mais ginnaaw avant may tontu sa question boobu noonu, wax dëgg Yàlla dama bëgg a jàllale benn message par rapport ak benn jëmm boo xamante ne mën naa wax ne lii ñox moom ñoo ko sumbandoo woon, muy président Mame Thiam. Yàlla def na bon lii moo ko sumboon te tey fekk ko fi, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax fa mu nekk noonu mu gënal ko fuuf fu mu jóge. Bon, di xam ne tamit li ñu tey fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla lu mu bëggoon la. Kon bu ñu Yàlla defalee tey sutura bañ ka fubal final bi, suñu wareef du leen lu dul ñu jël ko ngir jëmmaam. Sur ce nag moo tax wax dëgg Yàlla bon final bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy préparé niñ ko war a préparé, parce que doon na loo xamante ne dañ ko soxla. Li tax may la ñu ngi koy préparé niñ ko war a préparé, c'est parce que dañ ko soxla. Te yaakaar naa ne nit tamit boo amee soxla bëgguloo lu dul sa soxla faju, te yaakaar naa ne lii si la bokk.
Dëgg la, waaye tamit est-ce que yaakaar nga ne tam seen joueurs yi liggéey nañ fi loo xamante ne mën nañ ko yóbbu stade pour jël ndam le, parce que ñi ngeen di jouer tamit wax dëgg Yàlla duñu ay como, comme niñ koy wax, équipe bu mag la comme yéen ni ngeen ko nekkee.
Waaw, loolu nga wax moom dëgg ju wér péng la. Xam nga tey moom nit ku ne rek sa bopp rek ngay xam, mais ñun duñ xool suñu adversaire, ñun liñ am lañ xool. Te wax dëgg Yàlla jëmm yi ñu Yàlla booleel tey ñu yaakaar si ñoom tamit dernier mot bi di jóge si ñoom, am nañ si ñoom yaakaar bu wér, parce que jàpp nañ ne ñoom ñu ngi def li ñu war a def. Comme ñoom ñu ngi def li ñu war a def, li si des mooy ñun aussi ñu def li ñu war a def. Parce que mooy comme li ma la wax rek, Ndëngaañ quartier la boo xam ne dafa am lu mu rafle, bëgg li mu rafle matale ka. Donc tey bu la Yàlla joxee sensu nga dem ba xiifoon ay coupe, Yàlla di la suturaal ngay dem final, doo def sa bopp lu dul jël ko. Te si kàttanu suñu borom si loolu la ñuy liggéey pour jël ko. Te ñu ngi ñaan Yàlla mi xamante ne moo am ndam mu suturaal ñu si bés boobu si darajaay Alxuraan.
D'accord, nan nga gisee waa Tongoor ñoom tam niñ koy waajalee, parce que dafa mel ni ñoom tam ñoo gën a teg pression, ndax mën nañ wax ne ñoom ñoo soxla.
Waaw, Tongoor foog mu doxee ni muy doxee nii, ah loolu ñun mënuñu ko bañ. Parce que wax dëgg Yàlla tamit quartier la boo xamante ne man dama leen respecté ñoom ñëpp, parce que j'ai des frères là-bas, am naa fa aussi ab famille ni ma ko mën a waxee, parce que tey képp ku sant Ndiir dëkk Tongoor suma mbokk la. Te ñu ngi si équipe bi, ñu ngi si dirigeant yi yëpp, donc man maa ngi leen di nuyu tamit au passage. Di wax ne tamit ñun en tant que dirigeant xam nañ ne ñoom ni lañ war a mën a taxawee, mais dañ jàpp ne ñooñu ko gën a bëgg, mais ñu ngi nax seen bopp parce que ñun xam nañ li ñu.
Est-ce que du ngeen leen bàyyi tam ñu jël ko?
Non, parce que xam nga tey Yàlla dafa defoon tout récemment yu ñu mujjee daje yëpp, Yàlla dañuy suturaal seen kaw. Léegi ñoom dañuy bëgg a jeexal loolu te ñun
Mais tam bi ngeen di commencé saison bi xalaatoon ngeen ne tamit di ngeen dem ba final?
bien sûr ñun bu ñuy dem xam nañ fu ñu jëm, pour vous dire vrai rek, pour ñu bañ a nëbbunte, ñun bu ñuy génn suñu kër xam nañ fu ñu jëm, duñ génn naan fii lañ jëm.
Donc nekkatuñu ñoo xamante ne si milieu bi ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, dinañ làmbatu ni ma ko mën a waxee. Daf ñuy leer ne war nañoo mën a àgg fële, moo tax ñuy xuus di fa dem. Sur ce nag, moo tax ñun fi ñu àgg tey jii, lu ñu leeroon ne dañ fay àgg la quoi, parce que gëm-gëm boobu lañ am, parce que ay nit yi objectif lañ. Wax dëgg Yàlla tamit ñaan nañ chaque jour, ñu ngi ñaan Yàlla mu ñuy may xelam boo xam ne dinañu leer ne am na fu ñu bëgg a dem. Te tant que nag fi ñu bëgg a dem ñu ngi fay teg suñu bët, gisuñu si lan moo ñu ko mën a teree dem quoi.
Ban message ngay woote ci fair play? Parce que sa xale yi doy nañ waar, xeetu doy waar goo xam ne waa Ndangaañ dañoo mën a tooñ. Loolu man dama koy seede, dañoo mën a tooñ tellement munoo sax imaginer, parce que li ma wax Tongoor rek laay waxaat fii. Ba ma fa nekkee itam xam naa ne ñoom it dañ mën a tooñ. Ñaar ñii nga xamante ne ñoom ñooy final dañu bari xadar. Bu ngir Yàlla, waa Parcelles sax dàq dañ leen, bu leen sax Iba Mar bu leen fa xalaatee def coow. Ani ban message ngay bàyyee loolu? Loolu foog ma sànni.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga ab supporter moom, ni ma ko mën a waxee, ab supporter la. Te rawatina dafa am loo xamante ne xam nga muy te man ak yow mi sax am na loo xamante ne tey bu ma la ko doon jaay nga taxaw riposte quoi. Mais Yàlla def na bon, ñun Ndëngaañ mën naa wax ne dafa am benn étiquette bu ñu adressé rek, parce que nit ku ñuul moo tàmm bu lay jugé da lay jugé si sa démb, pas sa tey.
Tey da ngeen changé.
Non, ak doole, yow xam nga ne Ndëngaañ changé na ak doole, parce que Ndëngaañ daawul teg le 2 ans di ko nawetaan. Kon Ndëngaañ tey buy nawetaan, Yàlla di ko suturaal, kenn ajatu ko, war nga mën a xam ne changé na, parce que Ndëngaañ jël na fi trophée bi 2018, fii la fekk ñëpp. Année bi stop premier tour lañ toog, déggoo dara am. Mais nag nit ki nag moom moo lay jugé démb ne yow ni nga meloon moom nga yaakaar ne moom nga mel ba léegi. Ñun wax dëgg Yàlla, bon, am na luñ bëgg te xam nañ liñ bëgg lan moo ñu koy may. Si logique boobu lañ nekk. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu gën ñu suturaal si logique biñ nekk. Waaw, man waa ñaax nañ xale yi te duñ si jog di leen ñaax, parce que tey bu la Yàlla natoo nga jiitu wala Yàlla jox la cër boo xamante ne yaa ngi wax ñu lay déglu, kon mënoo lu dul saasu ne ngay waxtaan ak ñi nga mën a waxtaanal.
Ba ñaax ngeen xale yi.
Dëgg la nag, mbooloo moom dafa naqaree canaliser, mais da ngay def le maximum ba Yàlla suturaal la. Sur ce nag, bon, ñu ngi dugal seen bopp, xam loo leen ne match mënul weesu lu dul match, te Ndëngaañ, Tongoor, lépp Yoff la quoi, ni ma ko mën a waxee. Mais am nañ sañ-sañ nag ku tax gu wér ne ñu ngi ñaan Yàlla mu suturaal ñu si kaw Tongoor bu baax a baax, ñu am na si kawam ndam lu sedd guy. Wax dëgg Yàlla, di gën a waxaat suñu booy yi rek ne leen nañ gën a àndaax ak dal, gën a àndaax ak yar, parce que wax dëgg Yàlla nañ xam nañ ne ñun biñ yaroo, ni ma ko mën a waxee, si la ñu Yàlla commencé suturaal. Donc si logique boobu lañ war a gën a continuer di si nekk. Ñu xam ne tamit nit nit rek la mën a doon, te yaakaar naa ne koo xamante ne yow leer na ne yéen ñaar buñ leen tëjoon si benn néeg du la yóbbul dara, tey bu amee taxawaay benn bi di la affronter rek, war nga mën a utiliser sam xel ne peut-être am na lu mu bëgg. Sur ce nag, moo tax ñun dañuy gën a waxaat Yoff gépp, di gën a waxaat waa Ndëngaañ gépp ne leen ñu gën a àndaa xam dal, di utiliser donc suñu bopp avant dara quoi, ñu utiliser suñu xel. Tant que ñu ngi utiliser suñu xel rek, yaakaar naa ne duñ mës a def erreur quoi. Sur ce nag, ñu ngi wax dëgg Yàlla bëgg nañ football bi si jàmm ak salaam, mu jeex aussi si jàmm ak salaam, ñu ànd ak waa Tongoor si jàmm ak salaam ñëw, parce que waa Tongoor mën nañoo dem Tongoor te duñ jaar Ndëngaañ.
Yéen ñaar ñëpp ku ngeen fa bu ngeen fa xeexee tam dinaa ñëw ba fi as yéen génnee la ñu dem.
Non, incha allah, ñun moom bu neexee Mawlaana moom dinañ def le maximum ba non ay moom ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a jóge si ñun. Xamuñu nag lu suñu borom di def suba, mais dinañ def li ñu war a def ba gën a waxax ñi ñu war a waxal. Bu ko salee, incha allah, lii nit ñi di njortoo mu bañ a am. Parce que lii tax ma ne la mu bañ a am mooy Ndëngaañ dafa def benn recrue bu bees, te ñi ñu recruter aussi du saison ren bii moo tax ñu recruter leen. Donc ñun dafa am benn taxawaay boo xamante ne forcément dañ ko war a mën a taxawee pour li xamante ne moom lañ recruter déwén ñu mën kaa utiliser quoi. Encore une fois, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax si seen déplacement, parce que wax dëgg Yàlla def ngeen li ngeen war a def, parce que phase bi ñu tolloo fii nii yoon la ngeen ñëw waxtaan ak nit ñi, ñu gën a am taxawaay par rapport ak li ñuy nekkee quoi. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, jërëjëf.
Damay amaat mbégte dellu sewaat fii, comme li ma leen wax, di kontaan chaque jour di ñëw fi nga xamante ne mooy terrain de Ngagne. Comme li ñuy wax, dañu nekk préparation finalu zone 6 diggante ASC Tongoor ak ki nga xam ne mooy ASC Ndëngaañ. Dégg ngeen nag démb ba ñu demee Tongoor, li nga xamante ne wax dëgg Yàlla dirigeant yi wax nañ ko, joueurs yi wax nañ ko, ki nga xamante ne tamit mooy tonton seen coach, comme li may wax, nee na mag day dese ay ngalaju, loolu mënul ñàkk. Ba tax na comme dañuy ba man damay wax que le meilleur gagnant. Comme sama équipe nga faru toog nañ, damay daal di muñ rek, ñoom ñaar ñëpp du ma ci faral kenn ba kër ba le 4. Xam ngeen ne tamit dañuy préciser carrément que ni date bi mu ngi nekkoon vendredi le 2, daal di nañ koy yóbbu dimanche le 4 incha allah, fële nga xamante ne nii mooy stade Iba Mar. Kon nag dañuy ànd ñun ñëpp ñu daal di dem ci fair play. Xam naa dañuy daal di tàggatoo ak ki nga xamante ne mooy coach ak ñi ma taxawal. Bu ko defee rek ñu daal di tëj journée bi. Coach, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen remercier, ah Mariama, remercier aussi téléspectateurs yi ak ñi nga àndal di liggéey ak Yoff gi yëpp. Ah vraiment, di wax ne aussi coupe bi vraiment bëgg nañ ko jël ngir suñuy disparu yi, Ñi nga xamante ne nii yàgg nañ sonn si ASC bi, soit ñu nekkoon joueur, dirigeant, coach ou bien supporter. Waaw, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax nag. Am na koñ yoo xamante ne sax boo fa duggee seen affiche ñoo fa nekk, n'est-ce pas? Donc loolu moom particulièrement ñi nga xamante ne nii moo gën a récent muy président Mame Thiam, xam ne compétition bi su si présidence am lañ ko entamé. Malheureusement ñu nar a jël coupe bi te du ko fi fekk, n'est-ce pas? Donc vraiment daal bëgg nañ ko jël tuddee ko ak ki nga xamante ne nii mooy Sali Daouda Niang, moom tamit vraiment desem marqué ñëpp. Xam nga mu nekk un jeune, xam nga amoon avenir lool, demoon bitim réew daani dooleem, malheureusement Yàlla def li muy def. Waaw, ñu nangu ko aussi. Moom mu nekkoon koo xamante ne man ak moom ñoo defandoo lépp si ASC bi. Voilà, mu nekk ku ma marqué nag vraiment. Waaw, donc loolu daal laa doon tàggatoo di waaw ba dimanche ñu dóor leen heure bii nii nii. Waaw, gisoo ni ñuy teel a commencé, teel a commencé, teel a pare, parce que heure bii dimanche dañu war a fekk ñuy feetu. Waaw, parce que ñun loolu lañ gëm, n'est-ce pas? Waaw, incha Allah.
Maa ngi remercier ñëpp di leen wax merci beaucoup, ba ci kanam incha Allah.